Politiciens yi ñooy utiliser Jamra ak Sàmm Jikko Yi pour distract leen ci li am solo ak problème yi. Seetlu leen ne Jamra, jamono Macky Sall, saa yu Macky buggaan a def lu am solo rek, Jamra yëngal réew mi ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Dañ leen di utiliser pour distract leen ci seeni problème société. Ngeen topp di wax rek. Mu ngi mel ni làmb, làmb yu mag yi dëgg, su décision daan jot leen koy def, ngeen di waxtaan ci làmb yi rek. Balla Gaye bu ko jàppee, bu ko nangamee, buñ ne suba la làmb ji, ci la gars yi di def yenn décision yu mag yi ci Assemblée nationale, parce que population bi la ñuy bañ ñu concentré ci. Seetlu leen Jamra ban jamono lay yëngal. Ok. Boroom alal yi ak ñi nga xam ne à l'étranger la ñu nekk, di ay naar, di ay arab, di yónnee xaalis pour xeex góor jigéen, dañuy bëgg xaalis boobu. Mais bénéfice yi, ndaw ñi amuñ ci, jigéen ñi amuñ ci, xale yi amuñ ci. Ok, léegi mu am leneen, mooy ne ñoom Sàmm Jikko Yeeg Aar Daara ak Jamra, taabul bu nekk den fay toog di lekk. Taabul bu nekk den fay toog lekk. Den leen di jox xaalis, den koy am tax xamoo fu xaalis bi di jóge. Dinañ ci siiwaale média bi, dinañ leen jox bopp te duñ fay. Maanaam ñu ci bëri tey ñu ngi ci NGO yi, ONG yi. Siiw moo tax ku ci mel ni Mame Makhtar Gueye dafa bëgg caméra, mais moom bu dul wax ci jullit lu ñaaw naan kii den koy attaquer valeur constitution, Mame Makhtar Gueye lan la mën a wax? Amul éloquence, amul xam-xam, amul xorom, amul bayre. Pour moom mu am valeur, Mame Makhtar Gueye tekki dara ci société bi, foog mu ne benn Mia lay porte plainte, dafa wax na dugg benn Cheikh Ahmed Cissé nan na nangam. Waaye Mame Makhtar Gueye rek critiqué wul kenn, xasul kenn, waxul ci benn doomi aadama, mënta wax lu jëriñ doomu aadama, ndax amul xam-xam bi, amul éloquence bi, ba pare amul ndigal li ci Yàlla, amul xorom bi. Xam nga nit sax mën na ñëw rek am xorom. Mu ngi mel ni man nii fi ma toog nii, bu ma reyee ñu bari ree, parce que dama am xorom. Waxuma sañse bi, non, waxuma xam-xam bi, mais xorom si ma Yàlla jox rek dafa ëpp. Gisoo ñu bëree ngi ree parce que dama am xorom. C'est ça, Yàlla moo koy def nga am xorom, ree ñëpp ree. Mais Mame Makhtar Gueye bu ree nit ñi dañuy mer, moom day ree di énervé nit ñi. Ndeysaan, ndeysaan, xorom moo koy def. Oh là là, dama am xorom. Ah, et arrêté leen ree yi nag, bàyyi leen reetaan yi. Ñàkk ngeen xorom trop, ngeen mel ni Makhtar Gueye. Mënu ci ñàkk. Tey waxtaan dafa sérieux, dama indi xam-xam trop te miinu leen loolu, yooyu daf leen di déranger, xam naa leen. Caga ngeen rek. Waaye nag bu inondation amee, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir dina mën a génne 200 millions, ndax moom du tappalekat, dafay liggéey. Amul NGO di toppatoo lii ak lële, déedéet. Muridullahi la nekk seen xalifa, ñuy liggéeyal Yàlla, amuñ temps, dañuy mën a génne 200 millions. Mais Jamra lu mooy Makhtar Gueye dugal ngaamam yi, Makhtar Sarr toog di joxe Wave naan dugal leen ci daara yi di saraxu, munuñ ko. Gis ngeen, ñuy liggéey ak ñuy wër di wax munuñoo yem, munuñ yem. Ana organisation buy xeexal l'islam mu leer na ne kii den koo jaay doole, tooñ ko, nga noppi ci? Ana Lissa Tine, xale bu jigéen bu dem depuis 14 avril 2019, kan moo ko rey? Mamadou Yadd. Lan la Jamra wax? Dara. Lu tax Lissa Tine siwul, amul alal jum joxe, amul buzz?
Lan la sàmm jikko yi wax? Dara. Parce que bàyyiwuñu xel doom ji Lisa bàyyi du seen affaire, ndax famille bi amuñu lu ñu joxe. Lii ma leen di wax dëgg yu ngeen teg seen tànk la, mais nag mën nañoo waaxu ba tribunal di porter ji plainte Mia Guissé ci lan benn baat lu mu wax na dugg, na dugg. Léegi kaso yi fees bu mu fees, ñu ciy dugal doomu aadama yi ñuy tëdd tëdd bu bon, di feebar, di dee. Kañ la ci sàmm jikko yi di wax? Seen yoon nekku ci, ndax néew ju doole yi ñu tëj ci kaso gi amuñu kàddu. Waa kañ la lislaam doon pour les riches ak ñi siw? Na ngeen xam ne sàmm jikko yi, aar daara, Jamra, dimbalewuñ jullitu Yàlla yi nekk Sénégal. Seen bopp lañuy dimbale ci lu am buzz ak ku ñu mën a àndal. Xam ngeen, ma bàyyiloo leen xel. Ànd sàmm jikko yi ak Jamra ak aar daara, liñ leen bàyyi ñu ne ñoom ñooy defar moral yi, ñooy nangam. Xam ngeen ban danger la indi te yéen xamu leen ko. Ñeenti danger moo ci nekk. Benn, ndaw ñi dañuy ragal, dañuy tiit, dañuy am gàcc, dañuy guilt. Ba pare dañuy yóbbu ñu bari en dépression te nit ñi musuñ ci bàyyi xel, parce que Sénégal dépression lu ñàkk fayda ci ñoom la. Beneen bi mooy wax bi ñuy wax loolu dafay heurter ñeneen ñi, ñu bëgg a dem dóor ñenn ñi. Loolu dem na ba nit dee, ñu dem sulli ko, lakk ko, ñu ne lan góor jigéen la. Nit koo xam ne mu ngi dëkk ci koñ bi di indi ay caga, nga xam ne mu ngi dugal caga, caga su jarlee rek góor a ko tëdde. Góor jigéen la, ngeen xam ko, waxu leen dara, ngeen bàyyi ba mu dee, ngeen dem sulli ko ci bàmmeel, lakk ko ba pare nit di leen dëggal. Loolu islam ko sonewu ko. L'islam du pour niw bu dee ba pare, du pour liir. Sulli doomu adama di ko lakk mooy ñàkk ormay doomu adama. Islam ko sonewul loolu. Ñi indi loolu ci société bi mooy Jamra, sàmm jikko yi ak aar daara. Ndax buñ ñu xamaloon ne ñàkk julli noonu la bonee, duñu négocier ñàkk julli. Buñ ñu xamaloon ne lekk alalu riba noonu la bonee ba xeex ko, konoon ñu bari seen baay dee bàyyi alal, seen yaay yi duñ ko jël wala seen rakki papa yi. Te bàkkaar yooyu moo gën a bon góor jigéen. Mais bii la ñu single ba mel ni moom rek mooy bàkkaar. Moo tax ngay gis sénégalais jullit jot mu toog nii du julli te du gêné wu ne moom julliwut. Du am benn gêne parce que xeexuñ gravité ñàkk julli ni mu bonee ba xamu ko. Sénégalais mën na lekk alalu jirim, mën na lekk riba. Dama lay lebal 500 000, 600 000 nga may fay, nga ne waa problème amu ci. Sénégalais mën na fen, mën na sax tëddee xale bu ndaw, amul problème. Waaye boo ne góor jigéen mu ne astafurlaa. Mais ñàkk a jullee gën a bon góor jigéen. Góor jigéen mën na doon jullit, mën nga jàpp julli ji ba pare góor jigéen nga. Bàkkaar la ci bàkkaar yi, lu bon la. Waaye góor jigéen mën na di dund nii nekk góor jigéen ba pare di julli ji, di jàngal Alxuraan.
Téere yépp wax nañ ko, du suma wax. Waa léegi nag, nan ngay jëlee bàkkaarab góor jigéen teg ko ci kaw ñàkk julli, teg ko ci kaw njabar? Sénégal da ngay toog ne damaa mën njabar, ñu ne la sëriñ bi yaa aay, di la jox seen alal, te njabar a gën a bon góor jigéen. Léegi nag, lan moo tax nit dee ñu dem sulli ko ci bàmmeel lakk ko? Jamra ci la bokk, Sàmm Jikko Yi ci la bokk, Aar Daara ci la bokk, ndax ñoo bañ loo nit ñi góor jigéen ba nit ñi jàpp ci seen xel yi ne boo lakkee góor jigéen sax yow Yàlla nga jaamu. Parce que nag réew mi dafa bëri ñu jàngul, dafa bëri ñu xamul nu mu demee. Gis nga, loolu nag indi na gàcce gu rëy ci Sénégal. Fu ñu xamee dëkk teraanga, ñu ne yéen yéenay dem ba sulli nit ku dee di ko lakk. À cause de quoi? Religion. Ban religion? L'islam. Yéen a mën a fen. L'islam doxewul noonu, l'islam joobeewul noonu, loolu du l'islam. Ay doomi xaram yu ignorant ngeen. Waaye man duma dëkk ci koñ nit di def góor jigéen, ma xam ko noppi ba nga dee ma lakk la, fa la tàppet yéen. Gis nga Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, Maam Seydina Isa Ruhullah, Cheikh Ibrahima Niass, Maam Khalifa, Sëriñ Fàllu Mbàkke, Sëriñ Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikhul Khadim, Maam Cerno Ibrahim Ndaamal Daaru, Moustapha Cissé bu Pire, ñi dañu yëkkati woon drapeau Sénégal ba Sénégal nekk dëkkab xam-xam, ba Mahmoud Khalil Al Husayr en 1982 dafa ñëw Sénégal Ndar ndax yéemoon xale bu mënoon a jàng Alquran. Léegi xam nga lan leen xamee Sénégal globally? Dañuy associer Sénégal ak dëkku maanaam bañ nit, dëkku pousser nit ba mu am dépression, waaye nekkatul dëkk jàmm ak boroom xam-xam. Sénégal nit daf fi daan bindee téere, naar yi di ko yéem, di laajte kii kan la, ñu ne Sénégal. Boo demee ba Beyrouth fa ñuy taalifee téere yi, di nga fa gis min Sénégal al Kawlaxi, bari ay xam-xam yu ñu bind. Mais Sénégal léegi organisation doomi xaram yi dem neen ba Sénégal léegi boo demoon ci internet bi den la naan is now associated with hate and depression, not scholarship and peace. Sénégal léegi nekkatul dëkk jàmm ak dëkku xam-xam, ndax Jamra ak Sàmm Jikko Yi di def yëfi dof rek, ngeen toog di leen seetaan. Léegi ma laaj leen, silence su Jamra, silence sélectif bi Jamra nekkee ak Sàmm Jikko Yi ak Aar Daara, doomu xaram yooyu, bi ñuy jàpp imaam yi ci contexte politique, imaam bu taxaw ci minbar ne Yàlla ak yonantu, ñu ne ah, mu ne lii la wax, ñu jàpp leen, rey leen ci kaso gi, tëj leen, toroxal leen. Ana Aar Daara? Ana Sàmm Jikko Yi? Ana Jamra? Ñàkk ak coono bi jàpp jullit ñi ba mënatuñ koo muñ, ñu dugg ci gaal gi di dee ci Mediterranean Sea. Jullit dee ba wow ba mel ni jën nga di ko gis. Lan la ci Jamra wax? Ñàkk jàpp jigéeni sénégalais ba mu taxaw ci mbedd di ñaan ba Dakar kenn mënta dox faux pas, naka cinq pas, lu dul nit wax na la awma lu ma lekk. Mu dem ba jigéen naan la buggoo ma seet si la nga may ma 50 000. Jigéen ñi ñàkk bay ñaan ci mbedd yi, jigéen ñi ñàkk Bay joxe boppam ngir amut lu mu lekk ci société musulman. Lan moo ci tànk ak taxawaayu sàmm daara yi ak sàmm jikko ak Jamra? Dara. Léegi nag société musulman, organisation jug ne dañuy aar ndonoy mag ñi, ñépp ne waaw baax na. Ñu mën a gis ay imaam ak i boroom xam-xam yi ñuy jongat jongate di yóbbu ci kaso gi, tooñ leen ci seeni xàq, ñu noppi ci mel ni dara xewut, te ci contexte politique rekk leen leen jàppee. Jullit toog jàkkaarloog président de la République na ko gëmmal dóor. Jullit jàpp ñàkk jàpp ay ndaw yu am ngor ak jom ba mënatuñoo toog ci dëkk bi, jaar ci gaal gi dee, wow ni ay jën ak ni doomu aadama foore, nga noppi ci. Dëkk bi métti ba ay jigéenu Sénégal yu dëkk ci dëkk bi di la làkk olof taxaw naan la may ma ma lekk, cin tàkkul suma kër, kaay yow nga tëddee ma, may ma xaalis ndax awma lu ma lekk. Ana organisation yi taxawal lislaam? Waaye tey bu jigéen posté woon vidéo bëgg moroomu jigéenam na ko, wala góor ne ay yéen na ngeen def yéen ci yéen a ngi neex de, nga ne tey la àdduna war a tukki. Parce que Cheikh Ahmed gisoo nu mu def, nee na nii su ma taaloon lampe bu jaune, verte, groom, même mu représenté arc-en-ciel, rainbow, nga ne tey àdduna yàqu. Te Yàlla indi rainbow, te rainbow rek mën naa cee def waxtaan. Lan moo tax muy fël ci asamaan si? Xam-xam yu rëy laa ci mën a génnee, xëy na dinaa ci ñëw benn jour. Ñu ne noo tey la àdduna war a tukki. Jamra sàmm jikko yi. Te ay Sénégalais ñooy sawar ci loolu. Soo waxee lenn rek ñu ne na loi jóg, neen ko jàpp, neen ko tëj. Buñ tëjee jullit ñépp kontaan. Bu ñu tëjee jullit ñépp kontaan, den ko moy, na fa dee, na ko sëriñam bi dimbale, na ko nangam. Léegi dem neen ba jullit ñi dañuy kontaan ci jullit tëdd kaso. Wallahi Sëriñ Tuubaa musta yaree murit noonu, Baay Ñas musta yaree taalibeem noonu, Maodo musta yaree taalibeem noonu. Kan moo indi lii ci société bi te mosu leen ci bàyyi xel? Mooy organisation yi ñoo lay pousser, mu wan na ne lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla bañ, ba yow ngay kontaan ci naqaru jullit, foog ne yaa ngi jaamu Yàlla, te jullit weesu na loolu. Su mbir mi demee nii nag, ci lañuy indi média bi di wax rek. Di ci biir wax ji, boo leen leen dégloo, dañuy dem ba nga xam ne ñii xeexaluñ Yàlla, xeexaluñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañu mere nit ki, nit ki moo leen neexul. Te xeexal Yàlla ngir Yàlla lu jafe la. Wax naa leen ko, dama leen koy waxaat. Ma ne Seydina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu ci toolu xare fa dóor xéeféer jaasi, teg tànkam ci dënn bi pour jam xéeféer bi, tëfli ko, mu bàyyi ko dem. Yàlla may ko chance, xéeféer bu tuub laaj ko, mu ne ko: bi nga ma tëflee dama mer, bëgguma laa rey ngir Yàlla taxul. Su ma la reyoon maa la rey, damay am bàkkaaru rey nit. Ñoom dañ lay mere di la xas, waaye képp ku ñuy contre ci li mu wax, ñoom uuf neen ku wax lu ko gën a bon. Lislaam mësta doxee noonu. Kii wax na ma ko, juge Samba Sall.
Dafa gaañu, Sénégalais di jubilé parce que dafa dee. Problème yooyu mooy problème société, maanaam dem ba mën a kontaan ci nit ku tëdd kaso ak nit ku dee, dem ba di ci bëgg, loolu problème la ci jullit bu mën a doon. Maa fàttaliku si Samba Sall dee, nit ñi di ko bind ci photo naan ko yàlla na safara doon sa kër. Te yow nga am ndey am baay, yow nga war a dee. Bu benn jullit nangu loolu. Ma wax leen yéen société sénégalaise, bu fekkee lu xaraam góor jigéen rek ngeen ci bañ, kon yow lislaam taxul, Yàlla taxul. Politiquement dañoo jël sa xel bi. Dama ne yéen ñii may déglu, bu fekkee lu xaraam góor jigéen rekk a leen jaral xeex, kon yéen seen gëm Yàlla des na te xeexu leen ngir Yàlla. Den leen utiliser politiquement te yëgu leen ko. Lu xaraam soo koy bañ, dangay dem ci Yàlla, la mu bañ nga bañ ko. Yàlla dafa bañ fen, bul fen, bul nangu fen. Yàlla dafa bañ njaalo, bul dugal te bul nangu ñu dugal la. Yàlla dafa bañ sàcc, bul sàcc. Yàlla dafa bañ jëw, bul jëw. Yàlla bëggul topp kaa, bu ko topp. Lii mooy bëgg bañ lu xaraam. Waaye yow nga nekk ci say bàkkaar, toog ci ba pare di xeex góor jigéen. Kan ngay xeexal? Yàlla. A njëkkeel sa bopp di. Doo dem yomal xem Yàlla laaj la ndax Pape Mbaye góor jigéen la woon, Stéphanie la tudd, wala tuub naag tuubut. Loolu sa diggante ak Yàlla, Pape Mbaye ak Yàlla la, du sa affaire, du sa affaire. Waaye Cheikh Ahmed Cissé dañ koy laaj: yow ñaata fen nga fen? Alalu gor yi ñu la doon jox nga doon ko lekk, ñaata doom nga am? Man la Yàlla di laaj, waaye duma laaj Pape Mbaye mu tuddoon Stéphanie mu toog naan waa je suis homosexuel, toog naan non, changé naag changé. Loolu Pape Mbaye la ak Yàlla. Yàlla duma ko laaj. Ma wax leen dara. Mën ngeen a dund lislaam, doon ay jullit, te du ngeen violence, du ngeen bañ kenn. Mën nga gëm valeur, mën nga dégg lislaam, mën nga ñàkk a nangu ci ni nit ki di doxaleeg nu muy waxee, waaye ñàkk a nangu ak ñàkk a d'accord bu la indee ci violence rek doona tut lislaam. Bu la indee ci rusloo doomu aadama bi rek doona tut lislaam. Bu la indee ci wax waxu campagne yu bon jëmale ci nit doona tut lislaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Jésus Christa mii ngeen xam den daan toog ak ay naafeq. Yonentu xamoon na naafeq yi te dafa dëkkoon ak ñoom ci jàmm. Yonentu xamoon na bàkkaarkat yi te dafa dëkkoon ak ñoom ci jàmm. Même ñi leen daan caricature di yàq seen yoon sax den daan xajoo ak ñoom. Yonentu musta jàpp nit dóor ko, musta dóorlu nit. Yonentu musta rusloo nit, musta humilier doomu aadama, musta jàpp kenn ci mbedd yi di dóor nit, musta dee musul li lakk, musuta móolu nit, topp di jàpp nit ñi den alku ñi den. Yonentu du daan def loolu. Lim daan gën a def moom mooy nga dagg ko ne banaa ko mu jokk la.
Nga am mayoo ko, mu am may la. Nga tooñ ko, mu baal. Su indee xéwal oo ay noonam, njëkk leen a teral, mujjee soppe. Boo ko rombee ak sa kanam, mu naan la: "Ah, jéeri ma ca wàllo Alsaan Samba Yaasin, waa kii du Cheikh Ahmed, na nga def?" Gàcce rey la, nga ne ko: "Yaa rasulillahi, wasalaamu aleykum wa rahmatullah." Mu ñëw akolaat la, fóon la, nga gëm Yàlla. Suma maam Maodo radiyallahu anhu mi donn yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci taaram beeg dëggoom gu mat geeg xam-xam beeg wilaaya bi, nga xam ne wilaaya beeg barke bi dafa dem ba nëbbu xam-xamu Maodo. Dafa am tubaab yu bindoon fii ci géej Ndar ne neen ñàkku, ñu bañ. Tubaab ya jox leen leetar ne bu subaa dañuy ñëw rey leen yéen ñépp. Maodo yëg ko ne ëpp naa def. Histoire du ko baal français ba àdduna tukki, may leen ma, ma régler situation bi. Isaan biñ toogee ba yoor yoor, ñu gis góor gu taaru, tukulóor, sikkiñ bu weex bi, mu topp sunna, leer nañ, ànd ak parfum bu kenn xamut fu ko Maodo jëlee. Dugg ci gaal gi, ñu gis taar buñ musta gis. Benn mag mu ko xam ne Maodo ari, ñépp daw taxaw ci bunti géej gi. Mu aj loxo mbubbam mi ba mbagg mu tedd mi génn, ne tubaab bi ñàkk ma, mu ñàkku, nit ñi di rang pour ñàkku. Mu régler situation bi ndànk, ñibbi. Balaa tusubaar dem na julli ji. Wallaay ndeysaan, nekkul fa naan: "Waaw, xam nga Yàlla mu ne kaay leen ñàkku." Ñaari rakkaam la julli rek, wax ak Yàlla, Yàlla jox ko xole, mu dem aju ñàkku rek, nit ñi ñàkku. Mu sauvé 300 vies. Loolooy lislaam. Loolu mooy lislaam. Mais pas toog ci télé yi rango Cheikh Ahmed ba ma ko tëjee, Amady Badiane, Mia Guissé, pipi. Ah, loolu lislaam yota munoo régler dara. Maodo sauvé na 300 vies ci aj mbubu. Kenn du moom. Maanaam aj loxo mbubu mu sauvé 300 bakkan. Porter plainte kenn. Ndeysaan, ndeysaan, si Malick, na ko Yàlla fay. Yéen ndaw ñi, bu leen nangu doomi xaram yi ànd sàmm jikko yi, aar daara ak Jamra, ay doomi xaram leen. Bu leen nangu ñu valider leen yéen baax ngeen wala baaxu leen. Bu leen nangu loolu. Bu leen nangu ñooñu di leen wan ki baax ak ki bon. Ñoom amuñ doole boobu. Buñ leen naxit ci wan leen ne lii mooy lislaam, ci loolu du lislaam. Lislaam dëgg du contrôler nit ñi. Islaam dëgg mooy élever nit ñi humainement, ñu nekk ay nit. Loolooy lislaam. Bés boo demee ba gën a bëgg doomu aadama, boo demee ba fonk doomu aadama, boo demee ba jox doomu aadama cëram, wallahi ci nga door a doon jullit. Taxawalal mbëggeel, taxawalal dëgg, taxawalal yoon pour ñépp. Léegi Sénégal war ngeen a am fulla ak fayda ba doomi xaram yi ngeen bàyyi leen seen bopp. Ñu am société boo xam ne jullit ñépp dañuy respecté wante seen biir. Murit bi respecté xaadir bi, laayeen bi respecté ñeseen bi, ñeseen bi respecté chrétien. Waaye kenn du toog di manipuler nit ñi naan sàmm jikko yeeg aar daara ak Jamra ak lu kenn xamul. Ñu dem ba jikko yu rafet yi mu doon lu dëgg, waaye du lu ñuy sponsorisé.
Mu dem ba alquran doon leer guy leeral suñu diggante ak suñu borom ak barke bu ñuy barkeloo. Waaye alquran duñ ko def yar pour dóoree ko nit, duñ ko def fetal pour fetalee ko nit, duñ ko def caabi pour tëj ci nit kaso. Waaye dañuy def alquran muy leer gu ñu bëgg. Xanaa xamuloo boo ñëwee Amérique ci ngay gën a bëgg alquran. Boo demee Europe nii, ñi nekk Europe ak Amérique yéen a gën a bëgg alquran waa Sénégal. Xam nga ñu tax? Yéen alquran bu baax bi ngeen xam, mais ñële alquran bi nga xam yëpp weddi wante la. Ibaadu bi day jàngi luy xaraamal tariqa, murit bi day jàngi liy dëggal sëñ Touba, taalibe baay bi day jàng lu mun a firee maqaama baay, taalibe tijaan bi jàng lu mun a firee loolu, laayeen bi jàng lu mun a firee Seydina Limaamu Laay. Waaye alquran jàng ko ngir jëmmi Yàlla, xam ko ngir jëmmi Yàlla, bëgg lu Yàlla bëgg, bañ lu Yàlla bañ, loolu moom yombut ci Sénégal. Sincérité boobu ñi ko fa am, boo leen xoolee xam ne ñii ñu dëgguleen.